Kan moo mën a xam Sénégal tey lan la joué si tey lu leer nañ, mu leer leen ne Sénégal lii la teg, lii lay football, fii la jëm? Kan moo ko xam ci yéen? Ku dëgër fit neel man, mais kenn xamu ko. Lan la Sénégal doon football, fan la jëm, ban direction? Da doon presse tey, da doon jouer contre attaque, da doon jël position di passante. Lan la Sénégal di football tey? Lan la doon football? Ci biir match bi teg nga sa plan ba yegg si am lu doxul. Pape Thiaw amul xeli defar ko tactiquement, moom amu ko, dafa toog di seetaan rek. Entraîneur bu mu mën a doon ci àddina, di nga teg sa tactique du baax, mais da nga war a am xel moo xam ne da ngay changer tactique, changer formation, def génn ci dem. Gis neen ko ci Jürgen Klopp, gis neen ko ci José Mourinho, gis neen ko ci entraîneur Paris bi. Bi mu gisee ne Mbappé moo dul marqué, daf ne bàyyi leen ko mu dem Real, jox leen ma xale yi. Mais tey gis neen RD Congo boo xam ne màgg na ci Coupe d'Afrique bi, mais gis neen Sénégal boo xam ne lim mën ak liñ yaakaar ci moom dëgg-dëgg wanewu ko. Waaw, Sénégal bi war a jël Coupe d'Afrique, ñu di ko yaakaar di ko supporter, li mu wane nii tey doxut, te lii mënu cee jël Coupe d'Afrique. Gis nga Sénégal bii ñu yëkkati jox ko Pape Thiaw bii, su ma yaakaar dalut ci de, même bu gañee coupe bi su ma yaakaar dalu ci. Waaw, Sénégal bi ñu jox Pape Thiaw ni muy football, ban Sénégal la? Sénégal bii téye position de balle la di passante am njaay indi Jóob, wala Sénégal boo xam ne contre attaque lay jouer, wala Sénégal boo xam ne du la may jàmm, daf lay presse, wala Sénégal boo xam ne structure block team la, maanaam équipe buy football bloc? Kenn xamut ban Sénégal la. Xam ngeen Sénégal bu Pape Thiaw bi, man nan laa ko gisee? Nit ñu am talent, ay joueurs yu am talent, nga dajale leen te amoo football identity bu ñu maanaam idée football amoo ko pour ñoom ñu mën koo football. Te lii mooy cëru Pape Thiaw, mooy mu jël identity jox ko joueur yi ñu football ko indi ko ba Pape Thiaw amul loolu. Moom dama ragal ne daal dafay ko mais gànna nu mu demee kaay taxawal nii kii yéen mooy comprendre ngeen nu mu demee quoi, yàgg ngeen ci football, waaw fi ngeen yegg yegguma fa, dem leen, yàlla baax na incha allah. Eh gars yi, allahuma salli. Man dama ragal lii lay wax de. Man daf ma jaaxal lu muy wax, maanaam moom lan lay wax gars yi quoi. Tey li mu wane game boo xam ne amul tempo, amul loo xam ne nii mooy rey game bi nga xam ne Sénégal dina gagné, amul sax tactical fouls, maanaam coup franc yoo xam ne tactiquement nga ko defee, amul. Intelligence émotionnelle joueurs yi amuñ ci dara tey. Lii Sénégal football tali level amateur la, amateur mooy defee nii, waaye amateur bu bon ba ca biti mooy defee nii. Gis nga nag Coupe d'Afrique sept match rek la, détail mooy gagné match, détail mooy gagné match. Équipe détail yu ndaw mooy gagné Coupe d'Afrique. Sénégal nag li ma ci gis right now léegi mooy yéen ñëpp nag da ngeen dajaloo di dund victoire u démb. Da ngeen gëm ba tey ne Sadio Mané moo dàq football ci Afrique. C'est pas vrai, dàqu fee football. Da ngeen gëm ba tey ne équipe bi ngeen amoon 2019 ak bi jëloon Coupe d'Afrique moom ngeen am. C'est pas vrai.
Équipe bu yéegee ba ca kaw day wàcc, bu wàccee lay defarwaat yéegaat. Soo ko weddee, xoolal Milan, AC Milan, xoolal Dortmund, xoolal Paris, xoolal Manchester United, xoolal Aston Villa, xoolal, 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 xoolal. Te Afrique, année bu jot dafa am benn ponkal muy nelaw. Ghana nelaw na fi, Nigéria nelaw na fi, Côte d'Ivoire nelaw na fi ay at yu bari yoo xam ne ku ko jàpp ndulli. Sénégal nelaw na fi at ginnaaw 2002. Sénégal lekk rek leen ko defal. Am na Coupe d'Afrique boo xam ne ñetti 2-1 leen ko dóor mu ñibbi, moo jël ndaare ci poulam. Égypte bi mu dajalee ñetti Coupe d'Afrique dafa mujj nelaw. Sénégal gii ma gis nag, buñ ko bàyyee Pape Thiaw, ci nelaw la jëm. Lan mooy fulaay dem ci Coupe d'Afrique bi di wane ne ñun ñooy champion d'Afrique? Den nan neen respecté nit ñi waay. Football yoonam nekkul ci démb ki nga doon ak la nga doon. Bu doon loolu, retraite du am. Den lay paas bal nga daw, sa tànk yi bañ, mënatoo, mënatoo de. Ay groupe bu joueur yu am talent te mënuñoo def dara, ban njëriñ leen am? Am neen talent, d'accord, mais ban njëriñ leen am? Afrique léegi respecté tuñ Sénégal, ragalatuñ leen, parce que dañuy jàng Sénégal ba xam Sénégal mooy lan ak nan lay footballé. Sénégal bii lépp lu muy def mën nga ko xalaat. Moo tax Brésil jàpp ko xaw ko rey. Maanaam keroog Marcelo kii, Vinicius Jesus, Vinicius Junior fii ak Pape Thiaw xamut ban identity of football la war a play. Sénégal dafay souffrir. Te bu leen xalaat sax, bu leen xalaat sax dem demi-finale, mënul nekk. Lii li Sénégal football tey mën na dem quart de finale. Lii bu leen ko sax xalaat. Sénégal moom, yéen ñi nga ak ñoom Adja Mat, yéen ñi nga xam ne da ngeen am cardiaque, fexe leen xam ne Sénégal buy génn dajeeg benn mag da koy xacc ba mu ñëw, jàpp ci nopp bi, def ko lañ ma defoon Kaolack, ndulli ko ba xol bi sedd, mu bàyyi mu dem. Sénégal bi mënut a gañe kenn. Lu leer laa leen wax. Sénégal bii moom génne leen ci seen xel moom. Bii équipe boo xam ne soo waree paase wane nga ne fële ngay paase, nit ñi daw fàtt ko. Équipe boo xam ne bu ñu la sëppee nga dellu ginnaaw, entraîneur bi amul tactique, mënta def remplaçant bu baax. Waa fooy gagné? Ah, incha Allah leen koy aj wala Yàlla baax na, wala duulkat yi nekk ci télé bi naan mën naa dugal trois buts par match. Te gis ngeen équipe bu Bénin bii, bu ngeen foogee ne Bénin la ñebbe la, Bénin bii du caaxaan de. Mën na dóor Sénégal, Sénégal am 4 points, ñu lijjanti problème bi. Mën na nekk de. Pour Sénégal am ndam, faaw coach bi defar boppam. Côte d'Ivoire dem neen Coupe d'Afrique, jël coach si defut dara, ñu jàmb dàq ko, indi Fay, Fay jël Coupe d'Afrique bi. Lii ma gis nii dee dalut suma xel. Waxuma ci suba lii xew, waxuma ci leneen. Ci li ma wax man mooy ci côté tactique ak football fa la suma xel yem. Lii ma gis ci Sénégal dalut xel. Te buñ leen dóoree balaa quart de finale, man dafay jaadu ci man. Bu Sénégal demee demi-finale nag, pour man réussir na total. Final moom gëmuma mu yegg fa bay jël coupe bi, man gëwuma loolu. Sénégal waaye ay joueurs yu baax moom wopp law am nañ ko de. Donc football moderne bii ñu nekk, dëgër ak gudd ak rëy taxul nga gañe kenn. Football léegi fi mu toll, idée moo koy gañe, idée bu ànd ak discipline, discipline bu ànd ak humilité. Fii nag Sénégal am na ay joueurs, am na ay mémoire, waaye Sénégal amul idée bu mu gañee Coupe d'Afrique, amu ko. Lii laa amoon lu may wax ci match tey bi. Man nag damay sawar lool, damay kontaan Bu Sénégal gañewut nii, jël na Coupe d'Afrique, war na ko mën a jëlaat. Mais nag foog ñu waxtaanee ko nu mu demee. Man nag su may waxtaan ci football, li ma ci wax ak na ma cee waxee du bokk ak nit ñi. Man duma dem ci attaque personnel, joueur bii dafa yabaate, joueur bële. Man duma defee noonu parce que benn joueur mënut a gagner, benn joueur mënul tax kenn perte. Man damay critiquer équipe bi, structure bi, nañ footballé, yooyu yëpp ci laay critiquer football, mais du ma jàpp benn joueur di ko xas. Loolu sénégalais moo ko rek, kii xamut lëfal ndeyam nag katt ndeyam génn. Bi passé Jackson moo mënoon, bi passé Jackson mënul dara. Loolooy mentalité Sénégal. Man doxewuma noonu nag parce que nandite laa, te Yàlla dafa dogal nag, wax dëgg Yàlla, ah, dañoo xam football nag. Football dañ koy dund, dañ koy dund. Kon yéen nante ñu commencé suñ live bi, ku fi football indi woon demal. Ñu ngi waxtaan si wàllum laalante góor ak jigéen. Ku war a woote woote, laaj ca xalaatam. Ñun pare nañ ci football bi. Ñu fi football indi woon bàyyi bàyyi. Fu mu nekk nii, ñi fiy toog na ngeen xam ne wax ji du yiw, duñ ko woddu, duñ ko defar. Ku bëgg a toog toogal, ku bëgg a génn na leen gaaw balaa musique bi di jeex. Gaaw leen, gaaw leen génn.
Cheikh Ahmed Cissé. Waaw waaw. Ki may bëgg a way moom Cheikh Ahmed Cissé, Alaaji Malick Cissé sa baay, yaay Xadi Soxna mooy yaayam, doomu yaay Jabel Seck, Jabel mooy Chéri Fatou Seck, baayu Ahmed Seck mooy baayu Tijaan, baayu ma Fatumata Zahra yi. Cheikh Ahmed Cissé. Borom fita.
Samba Ndiaye lay ñas moo yore kursi juddoo Taïba.
Doomu yaay Jabelo, Chéri Fatou Seck, baay Cheikh Ahmed Tidiane, baay Ahmed Tidiane laaji, baay may Fatumata Zahra. Ey, mu di bëgg naa la Cheikh bi. Borom baatin bi lay.
E nuyu naa leen nandi tey ah a jënd 22 26 andala buri jox ko jour yi, kenn ku ne naan. Ndam dina am te bu ndam
3460416.
Allô?
Oui, allô?
Sama sëriñ, ça va?
Ça va très bien, et toi?
Ça va, alhamdulilah.
Démb ba léegi maa ngi lay woote naa ba sonn pour jot la, problème la.
Jot nga ma, maa ngi nii ci live bi.
Ok, dama bëggoon appel privé, appel privé sax nag laa bëggoon. Xawma procédure yi nan lay demee.
Yomb na, dama lay yónnee numéro Wave bi, nga Wave rek, ma jox la une heure de temps, c'est tout.
Ay ca defal loolu s'il te plaît, dama ko soxla, c'est très urgent.
Ay, dugalal léegi rek, bu ma paree woo la.
Fu may dugal Wave bi, ci numéro bi?
Numéro bi Amérique la, amul Wave. Yónnee naa la numéro bi am Wave.
D'accord, amul problème.
Tey nag moom, képp koo xam ne bëgg na woote wax wala laajte, dafay woote ci numéro Amérique bi, ñu jël ko. Ku bëgg privé da ngay fay. Noonu la live bi di demee. Dafa am suma benn nit ku ma laaj, mu ne ma góor ak jigéen buy séq sëy, ñaata minute la war a doon? 3 minute wala 5 minute wala 10 minute? Non, numéro privé bi amul. Numéro bii Amérique bi ngeen di woote na ma privé laa bëgg, ma jox la foo may dugalal